Rajo Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di rafetlu ni ngeen àndee ak ñun, fas yéene ànd ak yéen ci suñu journal fait divers mu di Xalaas fii ci RFM. Di leen ziar ci àjjuma ji, di leen baal wax, di ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm. Ma ci ànd ak Passe Partout ni ñu koy defee vendredi bu nekk. Passe, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye sama waa ji, maa ngi lay delloo nuyoo, di la ziar.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Naka àjjuma ji?
Waaw, sant bu baax.
Alhamdulilah.
Xaw a kocc rek.
Xaw a.
Kocc kocc.
Maanaam?
Sedd.
Lu ne yaa koy créé ci réew mi.
Ñu ngi lay ziar bu baax Ndiaye, di nuyu suñu auditeurs rek internet yi ñuy ziar ci ñuy dégg ci waxtu yëpp. Di leen nuyu, di leen jox seen
Ñoom kenn amul seen fay, ñoom ñi nga xamante ne ji déjà heure bu ñu xëyee ci waxtu wi, ñoom ñëppay nekk ci RFM, fu ñu mën di nekk ci réew mi ngir di séentu Xalaas. Loolu moo ñu fi bàyyi. Gërëm suñu partenaires yi ñuy gunge également ci Xalaas, bokk ci Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie, accessible te wóor, rafet teg ci. Optique Vision Plus Sénégal di dox ci jamono, ñi ngi ci mois de la femme, mu di mois de mars. Ñoom it ñuy gunge jigéen ñi bu baax a baax, bëgg kenn ku nekk dem Optique Vision Plus Sénégal, fu boutique ba nekk, mën a kon sargal, mën a sagal, mën a bégal, muy sa yaay, muy sa sœur, muy sa jabar, bépp jigéen boo xam ne rek séq nga ak moom teraanga. Ci naka mooy lunette yoo jënd ci Optique Vision Plus Sénégal ak genre lunette bu mu mën di doon, am na réduction bu am solo bu leen Optique Vision Plus Sénégal di defal ci prix bi, 20 %, 30 %, 40 % ba 50 %. Lépp rek ngir jàpp ci mois de la femme di mois de mars. Optique Vision Plus Sénégal, showroom bu mag bi nga xam ne fa la lépp daje ci lunette, accessoire lunette wala ay conseil ci lunette, mi ngi Cyprès 2, dend ak hypermarché exclusive. Am nañu boutique Kër Mbay Fall, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Mbour, mi ngi Saly Carrefour en face usine glace bi, mais également beneen boutique Optique Vision Plus Sénégal boo xam ne lu ngeen soxla ci wàllu lunette, soxla ko ci accessoire lunette wala ci conseil lunette ca Touba, bu ngeen fa demee di ngeen ko am, mi ngi en face Kër Mam Muxtada. Dañuy liggéey lundi ba vendredi, samedi sax dañuy liggéey 9h ba 14h. Loolu mooy Optique Vision Plus Sénégal. Numéro téléphone bi 33 la 821 54 57, 33 821 54 57. Café gu neex gi lëmbee réew mi, ñu koy waxtaanee fu nekk, di ko wër fu nekk, di café de luxe Fulbert. Boo ko déggee da nga yaakaar ne ay stick café la ak déedéet. Café bii dañ koy segg di ko naan mu mel ne café Touba. Ñu bàyyee ko nag ba ca colline yu Cameroun yi, jaarale ko fi ñu ko war a jaar. Café gi lu denc bi gën di yàgg muy gën di neex, set na, sell na, sakkan na teg ci, muy café de luxe Fulbert. Am na paquet bu 1 gramme, am na paquet bu 500 grammes, am na paquet bu 250 grammes. Képp koo xam ne da nga bëgg café gu baax te neex, maa ngi lay conseiller café de luxe Fulbert. Ngeen mën a woote kon ci 512 41 26 ngir seen ay commande, wala ci 33 823 09 98. Fu ngeen nekk ci réew mi rek soxla café de luxe Fulbert, café gu neex, neex a segg, neex a suukar, neex ci jataay, maa ngi leen koy conseiller 33 823 09 98, seen xol dina sedd. Mion également di ñu gunge ak gaamu téléphone bu am solo bi mu indi, Mion S20, di téléphone boo xam ne 4G la, Android 10, 6.5, mémoire 128 giga laa la wax, waxuma la ay 32 ki ay 64 de 128 giga plus RAM 6, batterie 4000 mAh, ñaari puce lay jël, caméra 16 mégapixels, empreinte digitale moo koy tijji wala Face ID, lépp ci sécurité boo xam ne Mion S20 am na ko. Ñu koy jaay nag ci 85 000 francs kese. Loolu xéewal fa la mën a yem. Bu weesoo S20 bi, am na également Mion 11. Amagoo ci Mion yi de? Da ngay wax Biram Xuma mu jox la benn. Waaw, parce que Mion ni mu lëmbee réew mi nii, passe partout nekk fi di dem fu ne, di gisee ku ne, di wax ak ku ne, dafa war a yor ci téléphone Mion yi. RVP nga, dañ la ko war a bàyyi xel, yow RVP nga. Waaw, maanaam ñi représenté marchandise yeeg yooyu.
Waaw.
Ci nga bokk. Am na Mion 11, 65 000 lay jar, 4G, Android 10, 6.5, mémoire 64 giga, RAM 3, caméra 16 mégapixels, moom it deux puces lay jël. Ñaari carte SIM, empreinte digitale wala Face ID, 65 000 lay jar. Mion également am na gaamu téléphone, gaamu tablette lu ci mel ne Aerotab. Am na également beneen tablette bu tudd Mi Pad, nga xam ne 60 000 lay jar. Ñu am service après vente bu nekk fële ca Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Numéro téléphone bi 33 827 37 96, 33 827 37 96. Mion nag téléphone am yeeg tablette yi, bépp jaaykatu téléphone bu ngeen dem ci réew mi am na ko, disponible partout au Sénégal.
Loolu baax.
Dinaa la wutal téléphone Mion wala Aliou Ba di ma xool bëti ci laa bokk.
Fii benn service après vente moo fi am.
Non, service de consommation.
Waaw, benn service de consommation moo fi am.
Moo fi am te mooy passe partout.
Mooy man.
Jeex na. Passe fu ñuy tàmbale?
Ndiaye, fu ñu jëm?
Ah, laaj naa la ko affaire Saly. Ah, mooy coow la woon ca Saly.
Suuf sa.
Waa ji waxoon ne dafa jënd terrain ba pare dem ñu ne ko terrain bi am na borom. Ci biir waxam sax mi ngi doon expliquer ne ki ñu wax ne borom terrain bi la, ba ñuy lijjanti dafa génnee ay fetal. Kooku nag nekkul ci réew mi, waaye am na ki yor dossier bi. Ñëw na indi ay leeral ci yëf yeeg ni mu demee. Nee na terrain bi benn waay moo ko moomoon, su ma juumul sax ab tubaab la, am ku mu ko jaay devant notaire. Kooku mu ko jaay moo ko jaayaat terrain bi moom. Te bi mu ko koy jaay dem nañu vérifier ca mairie ba. Ba mu leer. Bi ñu commencé di liggéey, bés mu jaar fa gis ne am na keneen kuy yëkkati leneen ca terrain ba. Commencé fa def ay fondement ak ay birig ak yu ni mel. Mu dem DSCOS kalaame ko. Waa DSCOS bi ñu ñëwee xool moom waa ji, xam ne amul autorisation de construire. Xool ki fa nekk mooy waa ji tudd Matar.
Matar.
Moom it amul autorisation pour construire. DSCOS na leen arrêté leen lépp, da ngeen dem wuti këyit d'abord. Moom waa ji indi leeral yi, am na yeneen détail sax yu mu ci teg, da nga koy déglu.
Ñu déglu.
Moom si njalbeen bi wax ji jibee, daf ni du xuloo du xeex, dafa dem ba DSCOS, woowaa DSCOS, informé leen, ñooñu ñëw fa def vérification, gis ni effectivement terrain bi am na keneen ku ci ñëw di ci def loo xam ni du boroom moo ko sàkku. Bi loolu amee, ki nga xamante ni si mooy commandant wu DSCOS bi demandé leen ñu arrêté toute activité jëmale ko si terrain yi, bàyyi ba mbir mi leer, ndax këyit yi nga xamante ni si moom la ñu waroon a yore pour mën a am droit wu tabax jotaguñu ko woon, muy autorisation de construire. Bi ñu xamalee loolu Mamadou Lamine Diop, comme jotoon na ay acte de vente am ak li nga xamante ni fi mu waroon a jaar yépp, mu dellu siwaat di continuer procédure bi, dem mairie bu Saly régler fa papier yam fa war a régler, jóge fa dem urbanisme, dem impôt domaine, dem cadastre, fépp fu mu si jaar ñu jox ko ay papier, parce que xam nañ ni moom terrain, ndax bu jaarul woon si yoon kayit yooyu yëpp du ko am. Ginnaaw bi mu jaaralee léppam nag si yoon, waa jooju ñuy wax Matar Gueye, ba DSCOS ne bu fa kenn dem, moom moo jaar ci suuf jël ay maçon yóbbu leen fa, ñoo ngi def ay construction pour wane ni moom def na fa dara, te fekk na booba la fa jot a nekk lépp Mamadou Lamine Diop moo ko moom. Pour wane ni moom dugal na fa xaalisam wala def na fa dara, tax na muy jaar ci suuf après arrêt DSCOS bi di fa def ay construction. C'est juste rek pour préciser que ni Mamadou Lamine Diop du nit ku violent. Responsabilité bi mu yor moo ko may ngànnaay yi muy yor mu yore ko. Xëy na soo yoree sa ngànnaay mu nekk sa biiri bagage, ngay wax ak nit, bëtam daal dal ca, mu profité ca loolu da nga maa doon defaree arme. Mamadou Lamine, ku ko xam-xam ni du nit ku violent, du nit ku bari histoire, du nit talul sax loolu. Foo ko fekk mi ngi ci liggéeyam, mi ngi ci njabootam, te personnel am mën nañoo seede lu mel noonu. Kii nag di Matar Gueye, ñi ko xam nee nañ c'est un coutumier des faits. Li muy wax noonu yëpp waxu boppam la. Te tey ba coow li amee, Mamadou Lamine li mu def mooy jël lépp jébbal ko yoon, dem tribunal porter plainte, xamal leen ni man kat samay terrain dama ko jënd fa ma ko war a jënde, ki ma ko jaay bi mu koy jënd ci notaire la jóge, jënd terrain ñu jaay ko ko, mu jóge ci notaire jaay ma terrain ba, may def samay formalité, parewuma, kii ñëw dal sama kaw ni moom moom terrain bi. Ma continuer def sama procédure ba sama papier yëpp daanaka yëpp génn. Looloo tax ma jël kayit yi fi ma jaar yëpp ci processus bi, ma won leen ko pour que ngeen am des preuves à l'appui comme quoi que ni Mamadou Lamine Diop mooy borom kër gi. Mamadou Lamine Diop moom moom terrain séqul ak dara Matar Gueye. Matar Gueye moo nekk lii muy wax di ko jëmale si nit ñi, ci moom moomu la nekk. Kenn foqat ci wul alalam. Mamadou Lamine jaar na fi mu war a jaar, wax na ak ñi mu war a waxal, def na ak li mu war a def ba tribunal convoqué woon nañu Matar Gueye moomu di wax, waxu leen ko de ci biir wax ji. Convoqué woon nañu ko tribunal, ça fait même pas un mois, il y a moins de 3 semaines bi ñu ko convoqué tribunal ak léegi.
Kon dossier bi mi ngi nekk entre les mains de la justice. Ki yuuxu moo xam li koy tax di yuuxu, waaye comme daf ni yoon la am, yoon la gëm, na nangu li yoon di àtte. Ñun dey xuloowuñu, xeexuñu, xëccoowuñu, dañoo teg suñu lépp ci yoon. Lu ñu yoon may ñu jël ko, lu ñu yoon xañ ñu xam itam yoon moo ñu ko xañ, waaye dinañ teg suñu lépp ci yoon.
Mi ngi noonu kon leeral yooyu lañ doon indi ci bomb bi nga doon wax Saly.
Mais nag Ndiaye, dama ko dégg mu wax benn wax ci biir wax ji. Mu ne dafa dem mairie, ñu ne ko terrain bi amul benn problème. Bi ma demee Saly, boo xoolee Ndiaye, boo gisee image yii nii, yii gis nga ñii bi ñu doon gas teen bi, li c'était en 97. Gis nga fondation bii nii, gis nga terrain bee nekk nii, gis nga fondation bii aussi c'était en 97. Parce que bu ñu la ko joxee dañ ci def pen. Def na fa pen, def na fa teen, def na fa fondation. Ba pare yor na ay këyit yoo xamante ni préfet moo ko signé. Maintenant lu tax waxu Saly bi am solo, mooy premier cas bi fi ñëwoon. Daam boobu noonu bi mu demee même service boobu, terrain bañ ko wan dañ ne ko amul problème. Mu dem bëgg a fay, ñu retourné ne ko terrain benn gendarme moo ko moom.
Loolu beneen cas la.
Waaw, beneen cas la te ci même Saly bi la. Léegi nag xam li problème bi mooy ñi la war a leeral duñu la leeral. Parce que ñun man mii woo naa le maire de Saly. Parce que il était au courant ndax am na ci procès boo xam ne demoon na. Bi ma ko woowee expliqué ko cas bi yëpp, daf ne ma maa ngi lay rappel dans 5 minutes. Ba tey jii 5 minutes wat jotagul. Ki nga xamante ni moom lañ ciy accusé naan moom mooy nekk en connivence ak gars yi, mu nekk service domanial aussi, muy ñu koy xayaa. Woo naa ko téléphone aussi, munu ma comme affaire mi ngi ci yoon, nañ bàyyi ba yoon pare. Léegi nag ñoom ñii nag, muy ki ñuy wax mooy borom terrain bi ak paa bi di Makhtar Gueye. Ba ñu demee DSCOS ca commandant Ndiaye, lam leen wax ñoom ñëpp dégg nañ ko. Parce que am na ci kayit yoo xamante ni bu mu génnee moom daf ne moom Mamadou Lamine mi ne jabaram moom moomoon terrain bi, loolu la njëkk a wax. Ba ñëwee ba ci biir ñu ne benn tubaab moo ko jaay.
Waaw.
Te ñoom ñëpp nag koo ci wax ana ki la ko jaay, soit dañaan la dee na wala existé wul.
Moom tubaab bi jaay ko, tubaab bi dafa am kum ko jaay, kooku moo ko jaay.
Moom laa da, mais daf du njëkkoon wax ne jabaram moo ko moom. Comprendre nga?
Waaw.
Donc c'est problème bii nii Ndiaye, il faut que gars yi def ci soit liggéey bu am solo wala yoon tamit jug dem service domanial bu Saly xool affaire yi, parce que bari na fa de.
Waaw, léegi ñun.
Waaw.
Fii la ñu mën a yem.
Waaw kay.
Ndax kayit yi ñu yor, terrain baa ngi Saly Carrefour extension, waa juñ naan Pape Abdou Guèye moo ko jaay waa juñ naan Amadou Lamine Diop. Loolu daal lañ ci mën a am. Nañ bàyyi yoon lijjanti ko kon li ci des fu ñu jëm feneen.
Jeex na Ndiaye. Comme tey le vendredi, reportage vendredi wala confidence vendredi. Kii dafa nekk xale bu ndaw.
Góor la wala jigéen?
Première partie, deuxième partie, troisième partie, du ma ci commenté benn.
Góor la wala jigéen?
Jigéen la.
Ok.
Bi mu nekkee xale, nekk Dakar di liggéey, papaam génn àdduna. Quelque temps après benn xaritu papaam woolu ko ne ko sa papa daa waxoon pour mu jël la comme soxna. Mu ne ko sa morom papa nga, man mënumaa sëy ak yow te sama papa musuma wax loolu. Gis nga waa ji néeg bi mu toog di ko wax loolu, mun ko gis nga néeg bii fii ngay sëy si te fii mooy doon sa néeg. Xale bi bañ 4 ans xëy rek nangu.
Dem sëyal ko.
Waaw, te néeg ba mu ko waxoon 4 ans avant moo nekk néegam, fa la wàcc.
Est-ce que.
Ci takk bi la ñuy ñëw après ñu ñëw Njaay ca la mu fa dund ci biir sëy ba. Nef gi.
Ah, dafa nef.
Nef bu gaaw.
Ah, xanaa mu newul ne waa ji moroom papaam la woon.
Ah tamit, ah Njaay tamit nag après. Dañuy déglu première partie ba pare doogu ñëw ci nef gi, ñëw ci tas gi ak ci war a delluwaat gi. Déglu première partie bi.
Bi ma nekkee xale, ma am 24 ans wala 25 ans egg ma fa, sama papa gaañu, may liggéey Dakar pour yor suñu waa kër wala ma jàppale leen ci dund gi. Sama benn xaritu papa bi sama papay gaañu fekk ko fa. Bi mu gaañoo ba mu yàgg la doog a ñëw jaal si. Bi mu ñëwee jaal si, mu ni ani diw, laajte ma. Sama yaay ni ko mi ngi Dakar. Mu ni dafa am lu ma papaam waxoon ci moom, bëgg naa koo gis. Sama yaay ni ko incha Allah dinaa fexe mu ñëw sa kër. Bi ma sama yaay waxee loolu, woo ma ba maa ngi liggéey Sacré-Cœur, ni ma fexeel nga dem këram. Ma daal koy woo téléphone dem këram, comme sama xaritu papa la woon te man damaa bëggoon sama papa. Bi ma ñëwee këram yendu si fa, mu daan ne ma sa papa dafa waxoon ni man ak yow nañu sëy, ndax bëgguma détail yëpp muy gudd. Ma ne ko yow mënoo sëy yow parce que yow mag nga.
Mu ne ma loolu du ci dara, il faut ñu sëy, parce que bu ma sëyul ak yow, bu ñu demee àllaaxira damay layoog sa papa, te bëgguma gis sa papa di sëgg di rus. Kon il faut que ñu sëy. Ma ne ko man de sama papa loolu ma wax naa ma tabaski loo jàppoon ni nga ko bàyyi ndax dama lay maye. Kon xam naa kon yow la doon wax, mais yow moom bëgguma sëy yow ndax mag nga. Mu daal ne ma néeg bii ma la dalal, gis nga ni dalal ma la ci saal bi, ci saal la ñuy dalal gat. Ma ne ko ma néeg bii ma la dalal mooy sa néeg. Ma ne ko néeg bi de du nekk sama néeg parce que du ma fi sëy si. Loolu moo waxoon ni ma néeg bii mooy sa néeg, fii ma la dalal. Toogaat na 4 at, 4 at sëy bi doo koy am, te néeg boobu noonu moo mujjee nekk sama nekk. Ci 4 at yooyu ma toog sëyuma ak moom ba dugg ca sëy ba. Dama duggee ca sëy ba ma sonn fa lool, bëgguma détaillé lépp li ma fa doon dund. Premièrement bi ma njëkk a naxe mooy bi may takk, dani ma ñaata laa lay may? Sama yaay ni ko ne ko fii de 100 000 moo fi xew. Mu ni ma incha Allah. Ba may may xaaju maa sax may xaaju 100 000. Mu ni ma lii na yem suñu diggante, max may sa borom kër, may sa kilifa. Kon li ma lay may concerné wul sa yaay wala say mbokk, suñu diggante la. Kon bul wax kenn li ma la jox. Nekk suñu kër am fa semaine doogay ñibbisiwaat Dakar. Moom kilifa gi Dakar la dëkk. Biñ defee loolu ma jël li ma may ma denc ko, daal ni ko yaay, comme yow da nga jaboot te gis nga ñun problème yi nekk, te man mii xamante ni maa leen doon jàppale am naa borom kër te damay sëyi. Kon xaalis bi ma may duma la wax ñaata la, waaye nañ ci jënd ceeb ak diwlin, fay ci courant, te nga bañ a xew, bul ma xewal, bul ma laajte lenn, bul ma jëndal daara, nan ci jënd dundu kër gi. Ba léegi may wax ak yow sama yaay xamul ñaata lañ ma may. Kon benn yoon bi ma njëkk na xem ngi noonu, ma dem këram, mu ni ma jabaru kilifa nga, jëru ñu lay muur wala ñu lay defal ay affaire, ñëwal rek, soo ñëwee nga dugg sa nekk. Bi ma ñëwee seeti ko, mu ma doo delluwaat. Ma ne ko man andee ma samay bagage, samay yére yëpp. Mu ne ma yëpp dinaa yónnee ñu jël si ko, waaye dangay toog ndax jabaru kilifa nga. Noonu laa toogee ca këram ga ba ni ma amee doom, sama doomu taaw, sama doomu taaw.
Am na fa taaw, pareegul de. Léegi dañoo war a ngénte.
Eggale.
Déglu.
Ñu war maa tuddal. Bi ñëwee suba la tudd bi, man ko man gisuma ba léegi nga ni ma kaa jël mesure wala looy sol wala lii. Mun ma déedéet, ma duma la jëndal yére. Ma ne ko lu tax? Mun ma fii ko am doom duma la jëndal yére. Ma ne ko ñun xamuñu loolu. Sama yaay day ñëw ci ngénte li ak sama mag yi, mun ma nga sol li nga am wala nga sol li fi nekk. Te boobu aw ma dara lu ma sol, ndax boobu xale laa woon, maa ngi doon liggéey Dakar, am ay jupe, ay yére olof, mais aw ma lu ma sol pour ngénte, aw ma lu ma sol pour ngénte. Sama yaay bi mu ñëwee, bi ñëwee suba la sama yaay ñëw, ma wax ko sama yaay, ma ah loolu day kaf rek, waaye kilifa gu toll ni moom xanaa bu ko amul woon sax, bu dëkkoon ci baraak ñu xam ne amu ko, bu dëkkoon ci néegu ñax ñu xam ne amu ko, mais ci étage sa dëkk te am ko. Sama yaay ni ma dalay tooñ rek, xam naa dalay ñëwal ay garaam bu ak yooyu. Ñu dem ba bisu ngénte li ci suba gi, joxuma dara, joxuma dara. Doomam bu mag buy sëy ca koñ ba ñëw ni ma diw, ma ne ko ah, mu ni ma looy sol? Man ko sa papa la jëndalu ma moom, dama la ko fàtte wax, sa papa du jëndal ko am doom yére, mais dinaa la abbal loo sol ci ngoon gi nga sol ko. Ma ne ko man kay bu fekkee dañu ko nar a abbu, bàyyi ma bañ fee yendu ni hôpital laa nekk, loolu moo ëpp sutura ndax ñu xamuñu loolu. Munoo yendu hôpital bu guddi, bàyyi rek ma abbal la loo sol. Dem abbali ma lu ma sol, lam ma abbal ma sol ko ca guddi ga, dama ko lemaat jox ko mu yóbbuwaat ko. Loolu yépp sax du kaa bi, dama lay wax rek ñamal tuuti la ma fa daj. Teguñu ci at ma ëmbaat. Bi ma ëmbaatee ñaata weer mënuma dem hôpital. Heure bu nekk hôpital mun la comme dangaa nef day rus, ñu xam ne damaa ëmb léegi, naa ko jéem a nëbbu ba ci kanam. Su ma ñëwee jox ko ordonnance, mu ni ma xaalis nekk gu fi bu ñuy jëndee ordonnance. Ba ma demee ba sonn am 3 weer wala 4 weer, ma jël samay bagage ñibbi suñu dëkk. Ba ma ñibbee ba am 7 weer taxaw ma hôpital, ma woo sama patron bi ma daan liggéey, lu ma jël oto nga ñëw léegi Dakar, ndax yow dañ la opéré woon, amul at nga ëmbaat, ñëwul fii ngay togg, dinaa am koy menace kuy fóot ak yépp, li ngay togg ma la koy fay, te du tere dinaa la jàppale, ndax boo amee doom nga am loo yore sa doom ak sa doom bu njëkk ba. Noonu laa jógee sama dëkk ñëwaat Dakar fa ma doon liggéeyee. Loolu yëpp sax mettiwul, li metti mooy li ma waxoon ni ma lu mu yàgg-yàgg fii ngay mujjaat, lu mu yàgg-yàgg ci këram laay mujjaat.
Pareegul de Njaay. Pareegul de.
Kaa bi des na.
Des na, tas na fi mu nekk ni ba dem.
Waaw, non, tasul kay, dafa dem.
Waaw, daa dem na, voilà, waaw. Ba ca dem la war a tas sëy bi nag. Tas ba nag après la cay topp. Déglu.
Loolu mooy li ma metti, ndax nit nga takk xale bu tuuti, yow say doom mag ko 100 000 yoon, nga nekk kilifa, kilifa gu mag, yoroo ko tabaski ba tabaski la lay jox 2000 wala 3000, tabaski ba tabaski la la koy jox, ndax sëy ba 4 at la am. Kooku mu jógee ca sëy ba ñibbi, tas ba ñibbi sama kër, sama rakku papa moo ko sonal ba may ma baat. Bi ma mayee baat dañu dara du jóge ci kër gi dara. Sama yére rek avant ma ciy jot toog na 4 weer wala 5 weer mu doog may jox sama yére, waxuma laa nag ay bagages yu nekk ci këram, xalaatuma koo jël. Kooku kay xanaa kon bu tasee war am na droit di mutiwaat beneen jëkkër, waaye ba léegi la ma waxoon loolu laa gis, ni ma lu mu yàgg-yàgg fii nga jëm si waat, dox ñëw wala daw ñëw rek.
Mais fii nga wut jëm si waat. Te fi mu toll li may wax ak yow, war naa am 80 at, boo ko amul it jege na ko. Man maa ngi ci sama 33 at wala ñeent. Te ba léegi nii ay nit di ma bëgg yu baax. Nekkuma Sénégal, gis nga numéro bi may lay vocalé. Ba léegi nii ku ma bëgg rek, boo seetloo suñu diggante pour nga dem listixaar, ndax sëy des fois ñu listixaar ko, ñun la kii de boo ko takkee lii gën a sedd ci yow mooy faatu. Des fois boo ko listixaarul it, boo waxee ay wax yu dëgër ba ma xam ne yow mii kilifa nga, wax nga ko sëy, boo demee dama la gisaat. Maanaam sëy yuy yàqu yu dul jeex. Dama nekk xale bu ndaw, ku ma bëgg mu yàqu. Maanaam man damaa nar a toog du ma sëy, wala damay delluwaat ci kër gi nga xamante ni boo ëmbee du la yor, boo amee doom du la yor, nga sonn fa lool te mu am ko lool. May ñaan nag ndimbal. Ndimbal bi may ñaan mooy su ma gisee ku ma jàppale te Yàlla rek tax. Dem naa nag ci ay sëriñ ba sonn, envoyé naa xaalis ba sonn, jox nañ ma ay sangaay ba sonn, te ba léegi ni may wax ak yow dara dañu ci. Fu ma dem ñu ni ma kilifa gi nga doon sëy daf la dëj, fa ngay delluwaat wala doo am jëkkër. Loolu rek laay dégg. Léegi fa ma jógee woon mu métti lool, dama fay delluwaat wala damay toog bañ a amati jëkkër? Damay ñaan yaa rabbi, képp ku ma dégg te man maa dimbali te Yàlla rek tax ma am borom kër. Wax dëgg Yàlla, am naa ñu may bëgg lool, wax dëgg Yàlla, mais kenn mënu maa takk ndax.
Njaay mi ngi noonu.
Du neex a waxal de, ndax daa gëm ne li ko dal waajeek ko teg.
Te daa jeexagul sax nag de. Njaay, kii fu mu toll nii, boo ñëwoon nii waxtaan ak moom, boor koo takk, bu tëddee guddi gént waa ji.
Waaw, ba tey, mais loolu mbir Yàlla, mais déggoo ma ne la du neex a waxal parce que dafa jàpp ne li muy dund nii waajee ka ko teg.
Njaay.
Kenn mënu ko dimbale ko dul Yàlla, na jël léppam rek teg ci Yàlla.
Ku ndóbin rey sa maam.
Waaw, d'accord naa, mais fi mu ne ndóbin yi sax ñuulatuñu.
Ku la waxoon ne la fii ngay sëy si, nga toog 4 ans mu nekk dëgg. mu waxaat la Même chose après day nekkaat de.
Yàlla ko dogal. Waaw, mais nit bu mënoon a dëj kenn, dëj boppam ci jamono léegi mu dee. Léegi nga Déedéet, déedéet, déedéet.
Yàlla day seetaan de. Ah Njaay, Yàlla seetaan moo tax yenn saa mu bàyyi nit def dara mu dal ko.
Mais non, bindoon na ko laata koo koy judd.
Joxe ma sama numéro xalaas.
Joxel ko sa bopp.
77 150 77 150 17 17.
Yëgoon ne fi mu nekk nii damay wàññi wax ji.
Njaay, dafa mel da nga fàtte numéro bi léegi.
Déedéet, Yàlla tere.
Ah tamit.
77 150 17 17.
Ku am xalaas rek na ma woo. Je me déplace partout au Sénégal.
Loolu leer na. La Yàlla defal jàmm.
Amiin waay.
Allo présidence.
Jaay sama waay.
Allô, président de la République, président de la République, Colobane, Alexandre Gori, Victor Gori, président de la République, appelé la président de la République, amoy demande service de la carte.